Ndox bi balaa mu kaa baxal, da ko dugal ci benn genre four, xam nag ñoom lu ñu koy woowee, pour mu mën a tàng, pour mburu bi mën a jóg tuuti. Ñun nag, ñun ñi nga xam ne suñu kër amuñu matériel boobu noonu, da nga koy jël def ko ci bool, muur ko daal, du genre mu ndugg comme boo bëggee booy wayal soow, bëgg a soow bi ndugg, ni nga koy defee noonu, bëgg a soow bi way noonu nga koy defee moom tamit. Comme ça farine bi mën a dëgër tuuti, mën a jóg tuuti, nga doogaa di ko mën a baxal.
Farine bi levé en fait.
Voilà, farine bi levé. Sinon boo ko teelee dugal, soit dafay tas wala mu lax wala mu demee naka su dul noonu. Léegi nag damay jox recette bi ñi nga xam ne ñu ngi seen kër te bëgg nañu defar bagel bi muy pain raisin. Di ngeen soxla farine, di ngeen soxla xorom, sucre, poudre cannelle bi, di ngeen soxla raisin bi, di ngeen soxla tamit lii di levure. En parlant de raisin sax, tey damay seet suñu nutritionniste mu wax ñu lii di bienfait raisin.
Raisin sec, xam nga ci raisin bu tooy bi la jógee, dañ koy traité, ñu dindi xoox bi, séché ko. Donc raisin sec par rapport au raisin frais dafa bari énergie nag, xam nga suukar kese la. Donc sinon ay avantage nutritionnel bu mu am, c'est que y a la peau, nder bi dina tax ça peut lutter, ça lutte contre la constipation, mais c'est hyper calorique parce que c'est un concentré de sucre. Moo ñun dañ koy utiliser ci cuisine sénégalaise ou bien cuisine, disons les cuisines que nous pratiquons ici. Que raisin sec, à cause de peau bi am na fibre tamit, n'est-ce pas? Donc c'est pas bon, c'est pas mauvais de temps en temps ñu koy lekk. Fibre bi mooy lutter contre la constipation toujours. Waaw, xam nga loolu mooy ñàkk ci suñu, mooy manqué ci suñu alimentation bi, parce que l'alimentation est trop raffinée. Ceeb bi dafa dañ koy décortiquer ba mu set, tout ce qu'on mange, c'est trop raffiné. Même boo gis nga baax na sax, dañ koy def ci gâteau yi, raisin sec def ko ci laax baax na, n'est-ce pas? Donc c'est recommandé. Maa ngi recommandé ñii ñi ñu lekk raisin sec, mais buñ ko baxal trop, ah, n'est-ce pas? Maa ngi recommandé ñu lekk raisin sec parce que buñ lu ñu am yëpp lu ëpp ci suñu yaram, par exemple protéine, par exemple lunine, par exemple suukar si, fibre yu nekk ci raisin bi moo koy évacuer. Te raisin sec tamit daf lay jàppali contre la constipation.
Merci beaucoup à notre nutritionniste Marie Gueye, ñu koy jaajëfal saa su ne. Kebs, raisin dafa doon lu am solo ci nit, te le plus souvent nit ñi xamuñu raisin lu muy yokk, li muy indi ci nit. Ba tax na dama leen ci yokkal tuuti rek. Raisin dañ koy digal ñi nga xam ne ñooy xale yi, dañ koy digal tamit ñi nga xam ne ñooy sportif yi, ndax dina tax ñuy ànd ak cawarte gu rëy. Raisin tamit ku koy faral di lekk, taux de cholestérol bi di nekk suñu yaram dina wàññeeku ba du ñuy gaañ. Raisin dañ koy digal nit ñi ndax dafay tax ñuy digérer normalement lépp lu ñu mënta lekk, muy yàpp, muy dëwlin, muy lépp sucre loo xam ne dafay ëpp suñu yaram. Raisin da koy jëndi ba mu set, ndax raisin dafa doon loo xam ne daa am ay fibre, te fibre yooyu moo ñuy musal ci lu bëri. Raisin tamit nee nañu day améliorer lii di suñu vaisseau sanguin yi, da koy tax mu gën a baax. Ñi nga xam ne dañuy faral di am ay tànk yu metti, seeni tànk di ruux ak ñoomin seen, maa ngi leen di digal ngeen lekk raisin. Raisin tamit baax na ci suñu peau, baax na ci suñu karaw. Khady Ndiaye, bul wax dara, noppil.
No comment.
Voilà, raisin tamit dañ koy digal ñi nga xam ne mooy femme enceinte yi, bu ñu bëggee, bu ñu bañee seen dooma am malformation, maanaam fœtus bi, da leen faral di lekk raisin. Li ma wax tamit, raisin grâce at fibre yu nekk ci moom day jindi toxine bii di nekk suñu xol, ba tax na dañuy am xol bu baax, xol bu normal. Waaye nag raisin du lépp moo baax ci moom, moytu leen lii di pépin raisin yi. Ñi nga xam ne dañoo am intestin fragile, bu ñu moywul di ci lekk lu bëri, dinañu amee lii di jaaxe. Raisin tamit baax na ci li ñuy wax tension artérielle, teg si dinañu musal ci bépp xeetu cancer. Ñi nga xam ne tamit dañuy faral di amee ay nausées, seen xel di teey, ñiy waccu, saa bu loolu dalee leen, dinañ lekk lii di ci raisin bi. Raisin tamit baax na ndax day tax duñu gaaw a perte suñu mémoire, te day tax tamit duñu gaaw a màgget. Ba tax na man maa ngi nii yem ci samay 24 ans rek tëw a màgg grâce à raisin Kebs.
Te am na 50 ans.
Dina la neex, dina la neex.
Raisin bu tooy wala bu wow bi?
Waaw.
Raisin sec, non?
Justement, bu leen ci neex, muy raisin bu tooy beeg, raisin bu wow beeg, raisin rouge ak ñoomin seen, raisin bu mënta lekk, xeetu raisin yépp Raisin dafa doon loo xam ne dafa baax ci nit asmen ci.
Waaye bu tooy bi seer na de.
Bu tooy bi cher na moom.
Waaye neex na
tamit, ci bu wow bi nga xam ne mbuus 5 la, xama mbuus 10 dërëm.
Mais li nga ci wax noonu am na solo trop, parce que ñun li ñuy gën di gis fii nii ñu koy utiliser, da ngay jël raisin rek ci ñamu soow wala ci ay ñam rek jël sànni ko ci. Est-ce que utilisation bi nga xam ne moom lay wax, nga di ko raxas di ko lekk noonu cru la, wala il faut nga boole kook?
Bon, ñaar yëpp baax na, mais bu gën mooy xam nga bu ñuy lekk ay laax ak ñoomin seen laax dafa am sucre, mooy soow bi. Donc baax na nga ci boole raisin. Wala laa nekkoon di expliquer tout à l'heure, raisin dafa am ay fibres yoo xam ne bépp xeetu ñam boo xam ne war na mën a ëpp suñu yaram, fibres yooyu dafay xëcc loolu ba tax na di nga mooy déchets yi di nga ko dem génnee ji feneen. Ah.
Dëgg la, mu nekk loo xam ne nag jar na bàyyi xel bu baax jënd raisin bi. Te xale yi nag dañ ko bëgg bu baax a baax, mais tam wax na loo xam ne am na solo, parce que nee nga nañu moytu pépins yi ci biir.
Nañu moytu pépins yi, voilà, ñi nga xam ne ñun le plus souvent ñoom la ñuy woowee seen biir dafa oyof, nañuy moytu pépins yi, sinon danañu seeti tonton trois points de suspension.
Merci beaucoup en tout cas Marie-Christine ci li nga xamante ne da koy andi ci mon petit plat. Tey jii nag mu ñëwoon ci li nga xamante ne moom moo di pain raisin, ñu defar ko noonu, di remercier waale waa ceci cela bu baax a baax, ndax itamit ñi ngi jàpp ci liggéey bi, am na solo torop. Li ñuy jàll nag léegi mooy information yi, muy nag xibaar yi ci kàllaamay Kocc Barma, ànd ci ak Astou Mbène Thioub.
Jërëjëf Ndeye Fatou, xibaar yi ñu dooree ko ak li nga xamante ni si mooy résultat dimanche élection yi ñu génn. Résultat yooyu nag am na yenn yoo xamante ni si door na di ci génn jëm ci scrutin proportionnel législatif boobule. Am na ay xibaar yoo xam ne démb wadd na ci. Liñ ci mën a jàpp rek mooy Benno Bokk Yaakaar moo nekk ca kanam, am 119 député, PDS daal di ñëw toftalu ci ginnaawam am 9 député. Ci ñetteelu place bi nag Benno Bokk Gis-Gis moom moo fa nekk. Démb nag ki nekk premier président cour d'appel bu Dakar indi na ci ay leeral ci kanamu taskatu xibaar yi.
Scrutin proportionnel, d'abord avec un taux de participation fixé à 36,67% et un quotient national de 32 696, ce qui donne pour l'élection proportionnelle PVD 2 députés, 2 sièges, MPS Faxas 1 siège, MRDS 2 sièges, URD 1 siège, AJ PADS 1 siège, CPJE 1 siège, Bës du Ñàkk 4 sièges, Bokk Gis Gis 4 sièges, PDS 9 sièges, Tekki 2012 1 siège, DST Alassane Ndoye 1 siège, Leral 1 siège, Bokk Gis Gis Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar 32 sièges.
Ñu des ba tey ci xibaar yi, wéyee ko ak politique. Abdoulaye Baldé teewoon na démb ci kanamu enquêteurs yi foofule te section de recherche bu gendarmerie. Ñoom nag bokk na ci leen yitteeloon xool ci am amu Abdoulaye Baldé moomu leen, naka noonu ci jaar-jaaram ci wàllum jàng. Maire Ziguinchor nag bu mu génnee joxe ne xibaar ne moom li mu mën a jàpp rek mooy déglu nañ ko, waaye 2000 ba tey ak am amam amul dara loo xamante ni si yokk na ci leen. Loo xam ne Abdoulaye Baldé wax na ko taskatu xibaar yi bi mu génnee mooy yor gi nga xam ne moo nekkoon yore nag ANOCI, dara lañ ko ci laajul. Ginnaaw ba mu nekkee 3 waxtu ci kanamu enquêteurs yi, Abdoulaye Baldé nee na moom taxaw na ngir fépp foo xamante ni si yoonu réewam da ko faa woo mu wuy si fa. Ginnaaw politique, ñu wax ci nekkinu askan wi ak tiis wi am ca Géejawaay. Ñeenti xale nag dañoo ñàkk seen bakken ginnaaw ba ñu labee démb. Courant bi nag moo leen yóbbu. Sapeur pompier yi door nañu ak saytoog gëstu ngir mën a xool fu ñuy gisee néewu xale yooyu le. Saytu googu gëstu gi dinañ ko wéyal alxames bi. Ñu fàttali ne rek ndaw yooyu juróom-ñaar lañu bàyyee ko woon Yëmbal Noor ngir dem Géejawaay feexal seen xol, waaye mel ne courant bi moo ñëw yóbbu leen. Secouriste yi nag jot nañ cee dimbali ñetti ndaw ba génne leen ci ndox ma, waaye ñeent yi moom ba léegi kenn mënu leen tekk bët. Ñu des ba tey ci nekkinu askan wi ak geneenu ko jafe-jafe gu am ci hôpital général bu Grand Yoff. Foofu nag ay jafe-jafe yu dul jeex ngir nekkin wa ak la nga xamante ni si moo leen wël, muy zone de captage. Ndox moomu leen da leen indil gàllankoor gu bëri. Naam dañu fay ñëw pour faju, waaye yenn saa yi jàngoro la ñu fay jëlee, te ñàkkul def nañ ci ay jéego, waaye ba tey tiis waa nga fa des. Aminata Mbaare Sow ak Mardian doxantu nañu fa.
Ndox mu bon mi wër hôpital général bu Grand Yoff andi fa ay jafe-jafe. Canal bi nag dañ ko gasoon ngir ñu sotti fa ndox mi jóge ci taw mi, waaye tey ji yeneen i ndox ñoo fay sotteeku.
Hôpital bi dafa dëkk ak la zone de captage, li ñuy wax zone de captage. Ci zone de captage ni ñu koy xamee mooy boo jëlee Ndakaaru, mooy point bi gën a suufee, ni phare bi nekk point bi gën a mag, fii point boobu moo gën a suufee. Si bien que bu taw amee, ndox yëpp dañuy walangaan, n'est-ce pas, ñëw si canal bi. Li si xaw a jaaxal nit ñi mooy ndox moomu nawet la waroon a am, mais dañoo seetlu nawet comme noor dafay am.
Ndox mu bon mi nag andil ay jafe-jafe ñi fay ñëw di faju ak ñi fa liggéeyee.
Première conséquence bi mooy weñ ak yooyu dañuy bëri. Donc foo ñëwee fii, suñu malades yi, suñu visiteurs yi, n'est-ce pas, suñu personnel bi fi fanaan du ñu am jàmm en période d'hivernage, ndax yoo yu bëri, ndax weñ yu bëri.
Ñi dëkkee foofu tamit lu metti la ñoo dund ak ndox mi ball foofu.
Boo ubbee sa bunt ba féetee canal bi sax, yooyu dañ lay fees del sa biir kër ak ay weñ yu dijj yoo xam ne boo dee lekk te dañ ñëw sa kaw, rien que ñu ngi jógee ci canal bi duñ sonal.
Xet ki moom mu ngi ñuy sonal moom, parce que chaque jour xet ki dugg nii ak yooyu, gisoo suñu yaram yëpp yooyu màtt nañu ko, parce que lépp moom gis nga ko fii moom, xam ni moom kenn mënu fee noyyi.
Donte ñi liggéeyee ci hôpital général bu Grand Yoff jël nañu ay matuwaay, waaye daa mel ni loolu doyagul.
Suñu directeur bi at bu jot mu financé ñu ko. Fi mu ne jox nañu ay moyens, vraiment équipé nañ ñu ba ñu ngi commencé nañ ko depuis le 15 juin bi ñu génn nii. Mais loolu mënul yem si ñun. Bu boobaa ñun dañuy xaar bu yooyu màggee ba ñëw si ñun ñu rey leen. Mais problème bi mooy fa ndox ma da taa yooyu fa ñuy juddoo, foofu la ñu waroon a dem éliminer ko.
Ñi dëkkee ci front de terre Grand Yoff di ñaax ñi nga xam ni ñooy mairie bu Grand Yoff ñu jàppale leen balaa taw bi di tàmbale fii ci Dakar.
Jafe-jafe yi hôpital, ñu wax ci jafe-jafe yi mburu yi. Fédération bi nga xam ne moom moo ëmb ñi yëngatu ci wàll woowu ñaawlu nañu doxalin bi nga xamante ni si ñiy jaay farine bi dañu ko jël fas yéene yokku njëgu farine googule. Amadou Gueye ak ñi nga xam ne moom la ñu àndal ne ñoom yokk googu ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg, te dañoo gis ne sax ab mbuxum dafa dox diggante ñi fi nekkoon, maanaam nguur gi fi jógee ak meunier yi. Ñu déglu leeralu Amadou Gueye ci micro Soinare ak Alioune Diagne.
Scrutin proportionnel. D'abord avec un taux de participation.
Li waral coow li, jaaykatu farine yi dañu waxoon ni ñoom dañuy bëgg a yokk altine farine, njëgu farine bi. Moo tax ñun boulanger ñu ni loolu bu amee moom duñ ko nangu, parce que teguwul, jaaduwul ñi war a yokk farine bi, ndaxte koo xam ne yaa ngi maye 1500 si ay ristourne si ay clients, mënoo ñëw nga ne da ngay wax ni dañ yokk njëgu farine bi 600 francs. Wax yooyu nag lañ dajale wan ko jox ko nguur bi, ni ko nag xamal ko ni lii ñii bëgg a def amuñu droit demander yokk 600 francs. Régime bi fi nekkoon dafa waxoon ma ñëwee nag, ah, su élection yi jàllee wàññi leen 600 yi, bi élection yi jàllee ma dellu leen xaalis boobu. Waaye nag ministère finance bu bees bi ak nguur bu bees bi ñoo lànk. Donc moo tax ñoom ñu ni kon il faut kon njëg lu yokk. Loolu waral coow li yëpp nag.
Geneenuk jafe-jafe waaye bi yoon ca Thiès, foofu nag askan wa yeewoo ca Sud Stade saa su ne dañuy am ay jafe-jafe ci wàllu ndox mi. Daanaka mën nañoo jàpp ne 6 weer a ngi nii gisuñu ndox ak bët, waaye terewul ba tey SDE mu nga wëy di leen indil ay facture. Mu nekk Ndeye Fatou loo xamante ni si askan wa nekk ca Thiès ñaawlu nañu ko torop, ndax 6 weer amoon ndox. Courant bi Ay jafe-jafe indil la ko.
ñàkk ndox rek doy na.
Dajal Diouf teewoon na fa ca Thiès, waaye mu mel ne jot nañ ko seetaan ci français. Dañ koy tënk foofu rek ci ñaareelu kaas bi. Borom ñetteelu kaas moom daa mel ne may gàddoy bagaasam.
Mi ngi gàddi bagaasam di yolleeku. Xam naa tojati na réew mi comme ni ñu koy waxee. Mohamed, merci beaucoup Astou Mbène. Léegi nag Khady, lan ci lan la ci yeewu leen lu ci topp waay?
Toll nii nag ci publicité lañ toll, parce que xam nga rek yeewu leen bu ñu defee première partie bi ba pare dañuy def pause.
Mais Khady, sa vax bi rafet na nag.
I en instant yi li may wax, nothing but the wax.
Sama bos a gën a rafet.
Waaye kii du bàyyi ku ko tudd, yow doo xaar ñu wax ak yow.
Attends, nga
Waa, sa bos nice na.
Waaw, Marie Christine te assumé kii tam assumé tam desul, n'est pas en reste.
Ah waaw, bii moom suñu patron bu baax bu ñaaw bii moom moo ñu ko sagaloon jour journée mondiale de la femme. Kii di Youssou Ndour moo ñu ko sagalee woon ñun jigéenu TFM yépp, ba tax na par moi va ñu ngi naan la jaajëf.
Jaajëf.
Waaw, pourtant man femme laa de, aw ma.
Fii moom ñëpp a am.
Sa bos dina ñëw.
Ñëpp a am.
Wala nekkuma fi woon.
Bato bi moo excès.
Man ko wala nekkuma fi
C'est que problème bi mooy ba ngeen di ko sol da ngeen ma ko waroon wax comme ça ma sol sama bos, ndax jox nañ ma bu rafet nag. Man it jox nañ ma, ñu ngi koy remercier bu baax ci geste bi.
beneen yoon Incha Allah ñu bokk ñun ñëpp solo doo ko.
Temps yi daal Kebs Wax dafa xew, comme ni ma ko doon waxee sànq rek, bu ñu defee première partie Yeewu Leen, dañuy jàll ci li nga xamante ne mooy la publicité, soog a def deuxième partie bi. Mais balaa loolu damay bàyyi rek Marie Christine mu tàggu leen.
Waa, jaajëfal naa leen yéen ñi nga xam ne yéen ñu nekkoon di seetaan, rawatina seen rubrique Mon petit plat. Dama leen di wax rek jël leen seen temps, lundi incha Allah dinaa ñëw ak beneen plat, ànd ak sama nutritionniste mu wax lu baax ci plat boobu. Fii ak boobu nag dama di naan manger bien pour mieux vivre, taamu leen lekk bu sell ngir mën a am dund su baax. Ñu
Uy ma, uy ma, lundi boo fi indiwulee loo luy lii loo xam ne li nga togg.
Doo toog ci Non, du toog ci plateau bi kenn.
On verra
Non, mun na toog sax, mais ñun ni ñoom nii la ñuy def.
Boo waxee ñu bañ ko faale de.
Ça dépend ci samay humeur ak tamit lekk moo. Des fois nag franchement dama leen koy bëgg a dencal, mais dafay neex trop ma lekk lépp.
Wax nga wax ji.
En tout cas, merci beaucoup Marie-Christine, merci à toi.
Mais bon, au revoir et bonne journée à tous.
Saa yoo ñëwee tamit li ngay andi am na njëriñ torop ci ñun, am na njëriñ wante ci ñi nga xam ne ñoo ñu fi tax a toog, muy téléspectateurs yi taamu seen émission Yeewu Leen.
C'est vrai que donc ñu seetaan publicité bi rek, après ñu recevoir Ibou Kane.